Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci xare yi sayduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi woon ak yow ci 22 xare di fathu Makkata. Waxoon naa la Abu Sufyaan pexe mu rëy mi ko Abbas lalal ci xamal gim ko xamal ne ko boo fi yéexee fekki yonantu bi ba mu dugg si Makka, wallahi danañ dagg sa doq gi. Fekk yonantu yoo dina Abbas pour mu xoolal ko Makka, di wax mbooleem xabaayil yim dajeek ak waa Makka yi fa yonantu ba nekk pour ñu ñëw signé ak moom ay contrat, sàkku ñi moom ak kóolute. Foofa rek la wax Abu Sufyaan ne ko yéegal ci sama bax la bii di baxlaab yonantu, ma yóbbu la ci yonantu bi. Boo yéexee bañ fekk la fii, gaa yi ray la. Muy romb muhaajiri ne na nga taal seen safara yo ak giiri arab yi, ku ko gis bëgg koo rey. Rawat na ku mel ni Seyduna Omar ba mujj dawal bax la ba mu raw Omar ak nam doon dawee taw di ko topp ba fekk ko ci kanam yonantu bi. Mu ne Abu Sufyaan noonab Yàlla bi tay ma ray ko de, ko lëre doxut suñ diggante. Abbas ne ko maa ko garant. Yonantu bi nangul ko, mu ne ko kon demal yóbbu ko ci sa place, bu subaa nga andil ma ko. Ci suba ga nag ba mu ko andee ci la Abu Sufyaan door a tuub, ni ma la ko waxee woon démb. Léegi nag yonantu bi ne ko Abu Sufyaan ku bëri tiitar la, damaa bëgg nga fal ko dara. Ci la ko yonantu bi fal, ku dugg këram mucc nga, comme ku dugg ca Kaaba ga mucc nga, ku tëj sa néeg mucc nga. Moo tax fal boo ko joxee borom daraja rek boo muy tuut mu sànku. Moo tax kon daal palangoog li ko taxoon a jóg mooy ñu manqué ñi pour ñu mottali kooko rek. Su ko defee moo tax boo ko joxee ñoo xam ne xamuñu lan mooy valeur ndomba tànk, nga jox leen ko, ñii tiitaroo lagar lagar yi xeeb seeni mbokk yi di ko tiitaroo ba xëy dee. Bu ñu amul sens ñàkk àdduna ñàkk àllaaxira, bu leen Yàlla dimbali ñu dem safara. Buñ xamee lan mooy pal nag, yërëm ci nit ñi di leen dimbale, am ci Yàlla am ci yonantu bi, buñ dee dem aljana. Te loolu mooy li am solo. Yonantu bi ne ko Abu Sufyaan ku bëri tiitar la, gannaaw sigit wan ko sama doole, àndal ak moom ci xuur wa nga xaw koo téye tuuti ba giir ya romb koog seen drapeau yi. Ba ko gaa yi rombeeg doole ji 10,000 soldaar, mu ne yaa abal fadli laqad asbaha mulku ibni aqiika aziman, wallahi sa doomu mbokk mii de nguuram gi rëy na. Mu ne ko qultu wayhak yaa aba Sufyaan innaha nubuwatu, lii di nubuwatu nga naan nguur, bu ko waxati mukk. Su ko defee kon nag mbir maa ngoog. Su ko defee nag romb na, fa marra sari'an ila qawmihi wa qaala lahum wayhakum hadha muhammadun qad ja'akum fi ma la qibala lakum bi. Qaalu fama fama qaala man daqala daara abi Sufyaan fa huwa aminun. Qaala wa ma tughni daaruka? Qaala wa man aglaqa alayhi baytahu fa huwa aminun wa man alqa silaaha fa huwa aminun. Ci la Abbas départ dem ba ca nitam ña, mu ne woonaa seen toskare de, yonentoo ngeen mbooloo moo xam ne kenn mënu koo dégg. Ñu ne ko lu mu wax? Mu ne nee na ku dugg kër Abi Sufyaan mucc nga, ku dugg sa biir kër tëj ku mucc nga, ku sànni say ngànnaay raflewu mucc nga. Ca la Saad ibnu Ubaada te téye drapeau ba diri ko. Ci la wax ne tey bis bi bisab yàpp la, al yawmu yawmul malhamati, mooy bisab xare la pour tuur deret. Bis la boo xam ne danañ sàkkoo daganal xurumu Yàlla ji, xaram bi tey danañ ko sàkkoo daganal tuur fi deret. Genn góor dégg ko, am na ñu ne Omar ibn Xattaab ko dégg. Omar ne ko fa qaala ya rasulallahi maa amana an takuna li Saadin sawlatan fi Qurayshi. Man daal wóoluwuma Saadu mi ak kàddu yi ma dégg muy wax mu song waa Qurayshi xalak leen de. Wala man taha ba yonantu bi ñëwee nag ndeysaanam bi mu waxee loolu ci la nag yonantu bi aqasa raayata minhu rasulullah, ci la yonantu bi nangu drapeau ba ci Saadu.
Saad ibnu Ubaada mu jox ko doomam ja di Xaysu. Bi yonent bi xeg si Tuwan, mu taxawal fa baxlaam ba mu waroon. Fekk mi ngi kaalawu, genn wetu kaala ga dafa xonq. Mu wàccee boppam ba ngir toroxlul Yàlla ci doole ji ko Yàlla jox ak sant ko. Ba mu gisee li ko Yàlla teral ci ak hubbeeku, yonent bi wàccee boppam ngir kersa. Koo xam ne biñ lay génne dëkk bi yaa ngi nëbbatu ba dugg ci xuntu, tey nga fay dugg, ña ngi doon nëbbatu yëpp di nëbbatu, ñëpp wàccee toroxlu ci sa kanam. Xam nga doole ju kenn manta dékku. Su ko defee nag ndeysaanam yonent bi wàccee boppam di toroxlu ngir gis li ko Yàlla defal. Léegi nag muy ñëw di ñëw, xamul fenn walam yakun bi a'la makkata yawma idin qitaal. La nekk ci kaw Makka foofa ca la ko wër xeex amut. Waaye Xaalid ibnu Walid moom xam nga ko tàngooram wa, moom moo duggee ca suufu Makka, mu dajee Qurayshi ak Banu Bakar ak lenn ci waa Ahabishi, ñooña xeex ak moom, mu ray ca presque lu mat 20 nit. Not ba ko defee tamit maanaam not leen, ray fa di ray ba mu ba bëgg a jege maanaam buntu masjidul haram. Yonent bi dugg si wàcci départ ca kaw Makka. Su ko defee nag foofa la samp bergennam ba. Muslim nee na bi yonent bi gisee fatu Makkata booba, mu ne yonent bi muy ñëw fatu Makkata kaala gu ñuul la kaala xoo, waaye ba muy dugg Makka xarmalut. Moo tax Ibnu Saybata solo na ne yonentu musta dugg Makka lu dul mu xarmal, lu dul fatu Makkata kese la ko mos a defee. Keroog la yonentu bi ne am na ñoo xam ne nag dañ leen di rey, 10 góor lañ ak 4 jigéen. Bu ngeen leen fekkoon sax ñi langaamu ca ridooy Kaaba ga rey leen leen, ndax ay criminel lañ. Moo 10 góor ñam waxoon, Abdullahi ibnu Xantal ca la bokk. Genn góor la ku bokk ci Bani Tamim, dafa jébbalu woon dugg ci lislaam, mu jigi mu murtat. Moo tax yonentu bi ne bu ngeen ko fekkee ci ridooy Kaaba ga rey leen ko. Mu xamoon ñaari jéebéer ñu koy wayal di xas Sayyiduna Muhammad. Moo tax keroog fatu Makkata lañ ko rey, rayaale ñaari jéebéeram ba naga yonentu bi waxoon dañ ko fekk ci ridooy Kaaba ga mu langaamu, moo taxi rey nañ ko. Ku ñaareel kile mooy Abdullahi ibnu Saadin ibnu Abi Surahin, mbokkam nampale la ci Sayyiduna Usmaan. Dafa jébbalu woon njëkk fathu Makka, bokkoon ki ngay bind waxyu. Ba mu hegsee yonentu bi di ko fite muy bind ba hegs ci samian basiran la ko yonentu bi ne ko bindal samian basiran, moom mu bind aliman xabiran, ne wax ji moo gën a jub. Yonentu bi ne nañ ko rey, kii génn na ci diina ji. Moo tax dafa doon bind ba mu heggee ci wala xad xalaqna linsaana min sulalatin min tinin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata idaman fa kasawna al idama lahman summa ansha'naahu xalqan axara. Ba mu waxee lii rek bind ba heg si fii rek, yonentu bi noppi waxagut rek mu ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina. Waajaay wax loola de, yonentu bi ne ko ci la bokk. Moom Abdullahi ibnu Saadin ibnu Abi Surahin, yonentu bi ne ko loolu nga wax ci la bokk, bind ko. Mu gis boppam, yëg boppam ne man kat ndeke yonentu laa di, man kat dañ may wax yu maa ngi ñëpp a yem. Fa la jaaree murtad, yëg boppam. Moo tax bu la Yàlla joxe xam-xam boo yëgee sa bopp rek yàqule. Foofu la jaaree murtad, dem Makka nekk ab xéeféer. Keroog fatxu Makkata muy sàkku kóolu te Sayyidina Usmaan. Yonentu bi noppi lu yàgg. Bu ko defee nag suma qaal lahu naam fa baayaahu falamma qaama lahum. Mu jug taxaw ba mu ne dafay sàkku kóolute ci Sayyidina Usmaan. Yonentu bi noppi rek mais ni ku ko déggut. Bu ko defee nag suma qaala lahu naam fa baayaahu, mu jaayanteeg moom. Falamma qaama lahum, falamma qaama qaala lahum sumtu li yaquuma ilayhi ahadukum fa yaqtulahu. Mu ne kii bu ngeen gisee ba muy ne na ko Sayyidina Usmaan ja sàkku ci moom kóolute ma noppi, damaa bëggoon diir bi ma noppee rek ngeen gaaw ray ko, ndax foofu waxaguma waaw. Waaye ba mu toogee lu yàgg nag ci la yonent bi door a wax waaw, mu jaayanteeg moom nag. Moo tax mu ne yéen da ngeen ko waroon a gaaw a rey bala maa wax waaw rek, fooba bu boobaa loolu moo ma gën a loon. Léegi nag benn góor ci saxaaba ya ne ko yow kay da nga maa waroon a junj ci say bët yow yonent bi rek, xamal ma loolu li kon ke saasa laa koy rey. Keroog la ko yonent bi ne ko maa yambaghi li nabiyyin an takuna lahu xaayinatul a'yuni.
An takuna lahu xaa'inatul a'yuni. Ab yonantu duut koy xor ci ay bët di rega jooka piis. Koo tax nag kon dëgg dëgg mënumaa def noonu nag. Kii loolu moo ko sowe. Ikrimatu ibnu Abi Jahlin ca ñe yonantu bi nañ leen rey ca la bokk, mu mujj jébbalu, rafetal njébbalam nga lool. Xuwayris ibnu Nuqaydi ci ñe yonantu bi nañ ko rey ca la bokk, ndax moo tërlu woon gëlëm gi Fatimatu waroon ak Umu Kulsum ba ñuy gàddaay yi, mu tiital gëlëm ga, gëlëm ga daane leen. Waaye moom mi tamit rey nañ ko, Ali ibnu Abi Talib moo ko rey keroog fathu Makkata. Ba tey Miqyasu ci la bokk, ibnu Subaba al-Kindiyu, moom dafa jébbalu woon dugg ci diina ji, gannaaw gi mu murtad. Moom tamit tabaarakallaahu, wa qatala qaatilu aqihi, wa qatala mu rey qaatila aqihi, ki rayoon mbokkam ma la rey, jàllal bi ku jàpp déeja daw jëm Makka. Keroog fathu Makka lañ ko rey. Ku leen juróom-benneel mooy Waxshi ibnu Harb, moo rayoon Hamsatu, waaye moom mujj na ndeysaanam tuub. Ki leen juróom-ñaareel mooy Hëbaar ibnu Aswad, moom mii moo daane woon Saynabu bintu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ca kaw gëlëm ga, fekk Saynabu mii dafa ëmboon, mu jaaree ca avorté. Ndeysaanam xam nga loolu métti na, keroog lañ ko rey moom tamit. Juróom-ñetteel ba mooy Xaaris ibnu Talatilata, moom mii dafa bokkoon ci ñi daan lor yonantu bi ca Makka, keroog lañ ko Aliyu rey ca fathu Makkata. Juróom-ñeenteel ba mooy Safwaan ibnu Umayyata, moom gannaaw si gi ndeysaan Yàlla baaxee na ko sax mu jébbalu, reyuñ ko. Safwaan mi gis nga ko fi mu jaar ci yeneen xare yi, xam nga ko. Ke leen fukkeel nag mooy Kaab ibnu Suhayru, mooy ki doon xas yonantu bi ci xasidaam bu siiw booba. Gannaaw si gi muy daw di nëbbatu, di nëbbatu, di maskaw, ba fekk yonantu bi toog amal fathi, mu tagg ko beneen xasida muy baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mu tayyamun ithraha lam yufda makbulu, ba yonantu bi jël làmbaayam nga sànni ko ko, mu tuub dugg ci diina ji. Moom loolu moo ko sowe. Kon fukki góor ñii la yonantu bi waxoon nañ leen rey, waaye am na ki ñett ñoo xam ne mujj nañ ñu sowewu. Keroog fathu Makkata la yonantu bi di xool xërëm ya ñi wër Kaaba gi 360, muy wax ne waqul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Xërëm ya di daanu, di daanu benn par benn, nit ñi ñëw di jaayanteeg yonantu bi ca Safa. Foofa la ko benn jigéen fekk, muy Hindu bintu Utbata, moom moo jiite woon jigéen ña, mooy seen porte-parole. Ba ñu ñëwee ñoom nag mënuñoo wax ak yonantu bi direct, yonantu dafa sàmm woon, dañoo jël lu mel ni rideau doxale ko seen diggante, muy wax Sayyiduna Omar di jottali yonantu bi. Yonantu bi ne ko waxal jigéen ñi ne leen suñ bëggee dugg ci diina jile nañ baxi bokkaale, buñ bokkaale Yàlla ak dara, an laa yushrik na billahi shay'an, nañ baxi bokkaale. Ñaareel ba buñ sàcc, wala yasriq na. Ba mu xegsee foofa ci la Hind mii di doomi di soxna su Abi Sufyaan ne ko yow yonantu bi, sama jëkkër di Abu Sufyaan ku nay la, bu fekkee dafa maa jox dépense bu matul, ndax sañ naa jël ca dépense ba mottali? Ba mu ko waxee loolu yonantu bi ne ko waaw waaw, loolu kay dagan na. Fa huwa laka xalaalun. Su ko defee nag loolu la yonantu bi nag daal di ree. Foofa nag tamit la yonantu bi da xàmmee ne waaw xanaa kooku Hind la, kuy wax loolu xanaa Hind la, ñu ne ko Hind la. Ndeysaan ta xam nga Hind mi moo rey loxoon bàyyi tëxam ba di Hamsatu. Fa qaala laha wa innaki lihuna, qaalat naam fa'fu amma salafa. Mu ne ko Hind tey yaa nekk fii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waay waay jéggal ma yow yonantu bi li passé, baal ma rek, baal ma li passé. Yonantoo bëri baax, billahi yonantoo bëri baax. Bu ko defee tamit nag ndeysaanam mu jéggal ko. Te gis nga fi Hind jaaroon nag moom ak lim ko doon xas ak fam jaar ak moom. Mu toog ca ne ko kon nag ñetteelu sarta ba, wala yes nii na bu ñu njaalo. Hind nag ku am personnalité la. Mu ne ko awatas nil xuratu, ndax gor dana njaalo? Ñoom dañoo jàpp ne sax waxuma la julit waaye gor rek warta njaalo. Bis boo demee ba nga xam ne yaa ngi njaalo te ne gor laa, rawatina nga ne julit laa, hee yow yàq nga sa bopp. Moo tax damay wax ne koo gis, yonentu bee ko wax sax di, mu ne góor goo fi gis muy njaalo respecté wut yaayam, respecté wut jabaram, respecté wut doomam. Ndax ki ngay njaaloog yaayi jàmbur la, doon na ko mbaa dana ko doon si. Ki ngay njaaloog doomi jàmbur la, doon na ko ba pare. Ki ngay njaaloog jabari jàmbur la, doon na ko mbaa dana ko doon si. Ku respecté sa jabar doo njaaloog jabari jàmbur. Ku respecté sa yaay doo njaaloog yaayi jàmbur. Ku respecté sa doom doo njaaloog doomi jàmbur. Kon nag bàyyi leen njaaloo yi ci auberge yi, bàyyi leen njaaloo yi yéen góor ñi ak jigéen ñi ci hôtel yi.
Bàyyi leen yéen ñi yër kër yi tamit di ko luye pari ay sambur di nga di cay njaalo. Bu yowmal qiyaamee ña njaalo dañ ca am bàkkaar. Yéen ñi moom kër yooya di ko luye ay auberge, ay hôtel ak yeneen yi ak yeneen place yi, mu wóor la naññ ca loola. Bu ëllëgee tamit Yàlla yen leen bàkkaar bu toll ni ñooña te du wàññi ci seen bàkkaar ba dara. Kon gis nga Hind doxagut jullit, waaye dafa ne gor ndax dana njaalo. Kon jàpp na ne kuy njaalo rek jaam nga. Ki ñu war a wax jaam nga piir mooy njaalokat. Ku ñu war a wax jaam nga piir mooy njaalokat bu góor mbaa bu jigéen. Mu ne ko nag ñeenteel ba, wala yaqtul na awlaadahunna, bu ñu rey seen doom yi, mooy ñeenteeli condition bi. Mu ne ko d'accord, ñun ñoo leen yur, ñoo leen jur, yar leen ci ndaw, yow nga rey leen ci mag. Rabbaynaahum sigaaran wa qataluuhum wa qatal, maanaam wa qatal wa qatal wa qatal. Mu ne ko rabbaynaahum sigaaran wa qataltumuhum kibaaran. Yow yaa ngi ni yaa leen rey ci ak mag. Ah, ca la doomam ja nag ndeysaan Xansalatu mi doomi Hind ibnu Abi Sufyaan, ndax dañ koo rayoon keroog xare Badar, te loolu métti woon na Hind lool. Borom kër su mu ne ndeysaanam nag bi Hind delloo rek la toj xërëmam ga. Ci la wax ne waay waay, ñun ndeke ci ay xor ay tappale dong lañ nekkoon, tey lislaam am doole. Lii noonu la demee. Fatu Makka ngi xew 10 fan ci weeru koor, xatam juróom ñetteel maag genn wàll ca gàddaay ga. Yonent bi 15 fan la sax Makka, 15 fan yëpp dafa doon wàññi julli. Kon lii ci tënk bu gàtt mooy fathu Makkata. Maam Khalifa Niass xutbu Yàlla bi jàngal ñu ko ci Mir'atu Safa. Li may wax lii lépp maa ngi koy niitloo ci téeréem bu tedd bu màgg boobu mu jaar ak yonent bi foo xam ne néew na ku ko fa jaar. Lii lépp boo demee ci téere bi ñu tuddee Mir'atu Safa fii siirati nabil Mustafa, xutbu Yàlla bu màgg ba maam Khalifa Niass, borom mbindam ronkañam gaynde xale du ko far, ku ko gis dollee ko waa xamoo loo cay dolli, moo ko wax. Li ma la wax lii lépp tamit téeréem bi ci laa ko jëlee di Mir'atu Safa. Léegi nag la cay tegu mooy xaswatu Xunaynin. Moom la maam Khalifa ne fa Xunaynun taifun umratun fum matabukun wa arduha xarraa'u. Boo demee ci téere bu ñu tuddee kën su mu ne Xunaynu dañ koy tasxiir, xur la wu jege Hijaas, digganteem ak Makka doxam ñetti guddi la, jege na Taayif lool. Moom nag place la Xunayni ñi koy dàkkantalee Bani Hawasin, moo tax xare bi dañ koy tax sax xaswatu Hawasin. Ña fa dëkkee woon ñooy Bani Hawasin. Li ko waral bi yonent bi defee fathu Makkata, mbooloo mu bari tuub ci qabailu arab yi ak ñeneen ñu dul ñoom, ba mooy Bani Hawasin rek tuubut ak Bani Thaqif, ndax seen nit ña dañoo nekkoon ñu bew, ñu fetteerlu. Ñoom ñi dajee ci seen place yan dañuy xeex ak yonent bi. Yonent bi nag yónnee ci ñoom bañ xam ne loola wér na, ñu yónni seen lël ya, ñi xebal seen soldaar ya, matoon nañ 30,000 soldaar, ñu bari lañ. Ñi génnee seen jigéen ñi ak seen xalal ya ak seen doom ya. Su ko defee nag ña ca wuutee ba ñëwuñ rek mooy ñaari qabila, mooy Kaabu ak Kilaab. Moo tax lii moo ko waral, fajtamahu li qitaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa ba'athu jayshahum wa kaanu 30,000 wa xaraju bi nisaa'ihim wa amwalihim wa awlaadihim wa taxallafat minhum qabilataani Kaabu wa Kilaab. Boo demee Duraydu ibnu Samma, moom mag la woon mu màgget, xamoon xare lool. Ci la wax ne law kaana xayran maa taxallafa anhu Kaabu wa Kilaabu. Duraydu moo wax ne mag la woon mu xam xare, mu ne leen su fekkoon ne xare bi xiw mi ngi ci, li ko noon Kaabu ak Kilaab du ko wuutee, waaye ñoom ñaar wuutee giñ ko wuutee, man mi xam xare dama xam ne du nekk jàmm ci yéen. Téere bu ñuy tuddee Iktifaawu mu ne yonentu bi génn na jëm Xunayn, ba muy dem 10,000 soldaar ak 2,000 la ànd ak, 12,000 hommes la yonentu bi ànd ak. Ba muy génn bàyyee ko Makka jëm Xunayn bisab samedi la ànd ak 12,000 personnes. Mu tatal doxam nga yonentu bi ñëw. Ba muy ñëw mi ngi nekk hatta isa jaa ashiya Jaa Faris wa qaala ya rasulallahi inni ittala'tu ala hawazina ala bukrati abihim bi zanihim wa naamihim ijtama'u ala Xunayni. Foofa nag la yonentu bi ne tatal leen dox, gaawal leen seen dox bi. Ñi ñëw ba ci ngoon, benn jàmbaar ñëw ne yow yonentu bi, xool naa waa Bani Hawasin ak seen mbooloo ma daggee nañ place bu ñu tuddee Xunayni pour xeex ak yow. Yonentu bi muuñ ne tilka ganimatun lil muslimina gadan. Wallahi seen juri kër yu bëri yooyu nga may wax ak seen xalal ya du dara lu dul màng lay soppeeku ñeexal jullit ñi ëllëg. Jaabir ibnu Abdullahi mu ne bañ demee ba jub xuur wu ñu tuddee Xunayni, muy xuuru Xunayni, la ñuy gongee ko nag ndeysaanam ca suba coy ga. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jiitu ca xuur wa, ñoom ñi nëbbu ci biir xuur wi, ndax yonent bi dafa dem ak saabaam yi, mais préparé wuñ xare bi ak li mbooloo bi bëri bëri. Ñee nag ñoom dañoo préparé seen xare bi, moo tax mu métti. Mu ne daal ñun daal ni ñuy duggee ci xuur wi ndeke xam nañu ñu fa jiitu rek. Jaabir ay wax rek fett ya commencé di génn, gaa yi dal ci suñ kaw. Hee, mbir ma métti lool, ñi commencé di rey ci ñun ba ñun dañoo mujjoon ñii di daw, ñii mujj di làqatoo ci yonent bi ci wàllu ndeyjooram. Ci la yonent bi ne hee, yéen ñi dawoon ñëw leen, halumoo ilayya, anna rasulullahi, anna rasulullahi, anna Muhammad ibni Abdillahi, ñëw leen. Fekk yonentoo nga ca baxlaam bu weex ba boo xam ne mu xaw xis buuru Égypte ba moo ko ko mayoon. Mu ne yéen ñiy dimbale diine Yàlla ji, ñëw leen. Booba nag la des ànd ak yonent bi ndeysaan, ñu bëree daw. Ña fa des daal mooy Banu Bakr ak Omar ak lenn ci waa këram, mel ni Ali ak Abbas, Abu Sufyan ibnu Harth, ibnu Harb ak doomam ja ibnu Harth kon, ak doomam ja Jaafar ak Fadlu Qusum ak Rabiatu ibnu Harith ak Usaamatu ibnu Saydin ak Ayman ibnu Ubaydi. Ñii ñoo fa desoon, ña ci ñëpp daw. Moo tax buñ la laajee xare bi ëpp daw mooy Xunayni ak Uhud, ci la saaba yu bari daw. Xare bi lañ rey Ayman ibnu Abdallahi mii ci kanam yonent bi lañ ko reyee. Booba nag ndeysaanam nag mbir mi métti lool. Wa fi riwayatin lam yablughu mi'atan, wa fi riwayatin 12. Ñëpp a daw daal ba mu des lu mat 100. Ñi ne déedéet matul 100, ñi ne 12 rek a fa des. Wa fi riwaaya ñu ne ñeenti nit ñoo dawutoon. Xare bi Xunayni mujj gi ba leen gaa yi songe xare ya tërlu leen, ñëpp a daw ba mooy ñeent. Ñeent ña mooy Aliyu ak Abbas ak Abu Sufyan ibnu Harth, mooy ki téewoon ca laxab ak gëléem ak yonantu bi, mooy baxlaam ba, ak Abdullah ibnu Mas'ud. Ba nga xamee ne nag jullit ñi not nañ, Abu Sufyan ca la wax ne galabat wallahi hawazinu laa yarudduhum ila al bahr. Mu ne Hawazin de not nañ, bu ko defee dara mënul leen a dëpp lu dul géej gi. Safwan ibnu Umayya, su ko defee nag fa qaala Safwan ibnu Umayya, ci la wax ne bi fiika kas-kasu, waaye sa wax jee ñaaw yow Abu Sufyan, yal na Yàlla sotti doj ci sa gémmañ gi. Yàlla wan ma góor ci Qurayshin ku gën ki ma wan ci Banu Hawasin. Mi ngi namm ci góor ci Qurayshi muy yonentu Yàlla Muhammad. Mi ngi namm ci ku ko kum gën ci Bani Hawasin mooy seen njiit la di Malik ibnu Awf. Léegi nag ba yonentu bi gisee saxaaba yaa ngi teqalikoo, seen ak teqalikoo, ci la commencé di saju. Jaala yarkudu naxwal kuffaar. Yonentu bi saju di wax nag, di wax wax ji rajas la, baxru rajas la. Waaye bi ko yonentu bi wax na mu coon way waaye ñëw di moom insijaam lañ koy tuddee ci balaaxa. Keroog la yonentu bi ne ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdil Muttalib. Man ab yonentu laa ta fen amut, loolu du fen de, lu wér la, man maay doomi Abdul Muttalib ja. Mi ngi tegtale mat ak njàmbaaram ga. Foofa nag ca bis bu tar booba ci la yonentu bi tànn war bax la boo xam ne laysa laha karratun wala farra. Moo tax wa fi haasal yawmi shadid ixtaara rukubal baxlati Boo gisee mu jël bax la, bax la moom xam nga duhul kuy daw, bu doon fas bu yàggee mën naa daw mbaa gëlëm, waaye boo waree bax la di xeexi kay pare woo ngir daw. Abbas mu ne nag ci la ñu mujj woote ma'sharul ansaar, ne yaa ma'sharal ansaari, yaa ashaaba shajarati. Booba Abbas nag ku déggu kàddu la, ba jullit ñi déggee kàddu Abbas rek nag lañu nag dagmal si ñëpp nag di dellu siwaat, mel ni ay gëlëm yoo xam ne dañ doon jof si ba seen doom ya naññi di nañ leen di dawalee. Ñëpp ñëw ne ko yaquluna labayka labayka, ba da nga gis kenn ku ci nekk nag ñëw di del siwaat nag ndeysaanam. Ñi xeex songoowaat nag foofa nag ndeysaanam, xare bi tàng, rayante bi métti. Keroog la yonent bi wax baatu arab boo xam ne jumlay arab yoo xam ne moo ko njëkk a wax, al ana xamiyal watiis, mooy mbir mi tàng na de. Loolu arab musu koo wax, yonentooy ki ko njëkk a wax. Mbir mi tàng na, xare bi tàng na. Loolu lu fasaala ci arab, kenn musu koo dégg, kenn musu koo wax. Jaabir mu ne maa ngi gëñ ne maa rajaatu rajaatan naasi hatta wajadul usaara mukkuta fii na mujj gi yàggul dara daal, nit ña mujj jàpp ay njafeel jar-jar yu bari ci xare bi la. Keroog la yonent bi tibb suuf ci teen xam lu tedd la ñaan sonni leen ko ne shaahatil wujuh, kanam yaa bon, muy kanami xéeféer ya. Foofa nag lañ commencé di leen not. Boo demee ci xayaatul xayaan wax na ko. Léegi nag ba nga xamee ne nag not nañ musrikuuna yi, lañ ñëwal Taif. Su ko defee nag yonent bi jot Ibnu Duxnata, yonent bi nag wa adraka jot na Ibnu Duxnata. Ibnu Duxnata kon jot Durayd Ibnu Samma, fekk na woon mag mu màgget la, ñi xenu ko ca tegga. Ibnu Duxnata moo jot Durayd Ibnu Samma. Su ko defee fekk mu nekk ku màggat, ñi teg ko xenu ko dugal ko ca xaw dëj ba. Su ko defee nag léegi Durayd Ibnu Samma bokk na ci jàmbaari arab yi gën a siiw ci xare, xam ko lool. Su ko defee nag moo doon saahibu dhania. Bu ko defee nag wa huwa saahibu xaami dhania Rabia Ibnu Maqdam. Léegi nag ba nga xamee ne Ibnu Duxnata moom nekk na ab xalel la léegi nag qatalahu fa darabahu bi sayfihi fa lam yuxni shay'an, fa qaala lahu qul sayfi wadribni bihi warfa an il idaami waghfid an dimaaqi, fa inna li kadhalika kuntu adribu rijal wa qul li ummika innaka qatalta Durayd Ibnu Samma. Ibnu Duxnata xale la woon bi mu jëlee Durayd Ibnu Samma, ñi xenu ko, mu nekkoon mag mu xam xare, jaloora ju nekk def na ko. Te Ibnu Duxnata mii xenu woon ko nekk ab xale, ci la ko nag Ibnu Samma jox jaaseem ja ne ko ray ma, waaye nag yëkkatil samay yax bu ko fi bàyyi, na nga sàmm wattu maanaam suufeel sama yuur, ndax man kat maa ko daan def góor ñi. Boo demee nga wax sa yaay ne ko maa rey Durayd Ibnu Samma. Bam ko waxee yaayam nag, yaayam ne ko qaalat lahu wallahi ya bunayya laqad a'taqa arba'an min ummuhatika. Kooku nga ray de, ray maanaam goreel na ñeent ci say yaay, fekkoon na ñeent ñu nekk jaam ci say yaay di ay jéebéer, moo leen goreel. Kon xare bi xare bu tàng tàng la. Xare bi laa la waxoon la yonent bi tibbu suuf ñaan sànni leen ko ne shaahatil wujuh, sànni ko ci xar-xaramu musrikuuna yi. Su ko defee ne xaamiim fahum laa yunsarun. Da ko defee nag xaala mu ne inhasimu wa rabbi Muhammad. Noonu la yonent bi ñaanoon keroog. Xare bu ne nu ngoog, saaba yi seen bëri gi moo leen jayoon, 10,000 soldaar ak ñaar, boole koog waajuñ xare bi, ñee tërlu leen, nekkoon 30,000, tërlu leen ñoom tamit ca xurwa ba ñuy ñëw rek fett ya jàpp gaa yi commencé di daanu, ñu bëree ca dee ci xare booba. Mu jigéen ñi daw ba 100 nit, ñii ne 12 nit, ñii ne ñeenti nit ñoo fa mujj des. Bi Abbas woote xaatee ci lañ door a ñëw. Gannaaw si gi nag Yàlla jox na leen victoire, ñu jëlee fa xalal joo xam ne ju bëree bëri leen ni ko yonent bi waxee woon. Kon gis nga Xunayn mi màng ma lañ ca jëlee lu bëri la. Ba yonent bi dellu seen ak bàyyi koo Taayif, wàcc Jaaraanatu ci lay séddale màng ma. Foofa la joxe ñuñ boyal ña ak sangi arab yi ak képp koo xam ne gëm yàllaam dafa lompañ bu bëgg koo dëgëralee. Fa leen yonantu bi joxe alal joo xam ne ju bëree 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 bëri la. Ba mujj gi sax lenn ci saxaaba yi ñu ngi ñaxtu. Ci la yonantu bi di joxe. Boo demee Saywul Muslim mu jëlee ca Rafi Ibnu Xudayj mu ne yonantu bi jox na bis booba Aba Sufyaan Ibnu Harb ak Safwaan Ibnu Umayyata ak Uyaynatu Ibnu Hisnin ak Aqra Ibnu Habis, kenn ku ne may na la 100 gëlëm. Jox Abbas Ibnu Mardas moom tamit lu xees 100 gëlëm. Ba mujj di saalik di way ne atajalu nëhbi wa nëhbal ubaydi bayna Uyaynata wal Aqra'i fama kaana badrun wala xaabisun yafuuquuna murdaasa fi majma'i wa ma kuntu duuna mri'in minhuma wa ma yuxfidu lyawma wa man yuxfidu lyawma wa man yuxfid yawma laa yurfay. Mu ne ko yow ndax lim ko jox dafa xees lim jox ñii ñi ma lim ñi 100 gëlëm, mais lim jox Murdaas moom matul 100 gëlëm. Moom nag muy commencé ñaxtu ne ko da ngaa def maanaam sama lokki sama jiir ak jiiri jaam yi di Ubaydu Uyaynatu ak Aqra, xanaa xamoo ne ñoom xeesuñ ma, gënuñ maa kawe. Kon nag damaa bëggoon nga jox ma li leen jox mbaa ma xëppale leen. Ba mu waxee lii yonentu bi matal ko 100 gëlémam. Yonentoo baax yëkkatee yeneen 100 gëlëm jox ko, màng ma fa bëri de. Su ko defee nag boo demee ci Saywul Muslim ak Buxaari yu jamaatun min ahlil ma'in sawa haulaay wa aqarina duna zalika wa ata min ash-sha'i bi xayri adad. Ñii ma wax ñëpp mu jox leen kenn ku ne 100, ñeneen ñi liñ leen jox matul 100, ñii mu jox leen i gàtt yoo xam ne kenn xamut ni mu toll. Benn arab yu laaj ko yonentu bi jox ko lu toll ni ay gàtt ci diggante ñaari doj, ñaari doj yi ba mu fees ak gàtt. Ba mu delloo kenn itam ña mu ne bu leen sonn, dem leen ngeen jébbalu ji. Muhammad mii ku ko gën a tabe gisuma ko, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man laa yaxshal faqata. Ci maanaam mi la tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi hadha al maana fi matyi ahadul muhibbina. Bu ko defee nag foofa la benn waay joo xam ne kenn la ci soppe yi di Abdullah Ibnu Jaafar at-Tamimi yu commencé tamit def xasida tagg yonentu bi. Di dem ba yonentu bi séddalee màng mi mu joxe mayem gu rëy gile. Léegi nag xam na kenn nit ñi ñoo xam ne dañuy ñaxtu. Wa atal ataaya alxafila istan maanaam istasraha jufaaful arab, maanaam nag way ñi des ci beccangale arab yi nag nekk ñu fuqale ñi commencé di ko tanjamal di ko laaj ba ñu mujj loru loo ko sonal ko, jox ma jox ma jox ma jox ma. Yonentu bi ne su ma xamoon lu toll ni xeeri jembara yi ci ay juri kër, wallahi ma séddale leen ko. Du ngeen ma fekk mukk may ku nay, du ngeen ma fekk mukk may kuy nar, du ngeen ma fekk mukk may ku tappet. Wa hatta qaal loolu arabiyu, benn arabi ne ko allah tun gisul lii maa waxattani, ndax doo wëyal li ma dëxal. Yonent bi ne ko bégal, aktharta alayya min qawli abshir, yow bëril nga loo may wax bégal. Fa qaala mu ne ko aktharta alayya min qawli abshir, bëri nga loo may wax bégal. Kenn ka ne ko waaye màng mi yow ngay séddale ngir yàlla taxut, ngir yàlla taxoon ñi xem ci ñi ñëpp xemle. Yonent bi ne yàlla na yàlla yërëm Muusa, itam ña lor nañ ko lu gën a bari liñ ma lor mu muñ. Li ma wax métti na waaye danaa ko muñ. Man su ma maandu wut kuy maandu, ku yàlla hóolu ci asamaan, kon yéen ñi nekk ci suuf ndax du ngeen ko hóolu. Foofa nag ba nga xamee ne màng bi dem na, waa Lansaar ñoom xamuñ ci, ñu commencé di ñaxtu. Ñun ñii ñoo jëleen suñu xalal yi séddoo ko muhaajiriina yi, Ñun ñii ñoo leen dalaloon, ñun ñii ñoo leen fatoon, ñun ñii ñoo leen yaataloon. Lu ne ñi wax. Yal na Yàlla yonam ab yonantoom mi ngi nii jox Quraysh lam leen jox, ñun ñii mu baxi ñu, te suñ jaas yaa ngi nii di toq ay deret. Waaw, fekkee ne lii la, ñun ñooy ñan? Ba mbir mi déggee yonantu bi dégg ko nag, ndeysaanam xoolu waa Lansaar ne leen dama leen di laaj ndax fekkuma leen woon ngeen ñi ñu réer, Yàlla gindee leen ci man. Ma fekk leen ngeen teqalikoo di xeex ay xat, Yàlla tàppee seen xol yi ci man. Ma fekkoo leen ngeen ñàkk, Yàlla xoomalee leen ci man. Kon ana lan moo leen war a mën a tere ngeen bëgg Yàlla, bëgg ab yonantoom? Bu leen neexoon ngeen wax ne ñëwal nga ñu ci lii ak lii, ndax yow doo gërëm. Ndax xam nga lii laa leen wax. Kon nag yéen bu leen neexoon te man ngeen a fayu, manoon ngeen a tontu ne yow tamit yaa ngi nii, sa nit ña génnee nañ la, ñoo la fat. Ci ñun la la Yàlla dooleele, ci ñun la Yàlla tasaareele sa woote bi. Moo tax mu ne law shi'tum la qultum ji'tana kaza wa kaza. Yooyu mooy loolu moom ma wax la. Mu ne leen waaw, ndax yéen du ngeen gërëm ñii ma jox gàtt yi ak gëléem yi ak xaalis beeg wurus yi, ñoom ñu yóbbu loola te ngeen yóbbu yéen yonent bi seen kër, yonent bi Yàlla bi ci seen kër. Yonentoo xam discours bu rafet. Foofa nag lañ réccu woon, lañ waxoon ñoom ñëpp tuub jéggalu ne ko yow daal yaa ñu gënal li nga joxe. Yaa yow daal boo soobu woon aw keroog la yonent bi ne bu nit ñëpp soobu woon aw xuur, waa Lansaar soobu aw xuur, ma baxi xuuri nit ñëpp dem toppi xuuru waa Lansaar. Walaw salaka naasu waadiyan aw shaaban la salaktu waadiyal ansaar aw shaabaha. Ansaar shi'aarun wan naasu disaarun. Wallahi la ansaar ñooy njëllaay yi, ñii nag ñooy dublir yi day tegu ci njëllaay, disaar ak shi'aar. Innakum sa talqawna ba'di athara fasbiru hatta talqawni ala al xawdi. Wallahi da ngeen daje kii bu rëy rëy ëllëg, waaye nag muñ leen ba ba ngeen ni ñëwee dajeeg man ca mbal. Lii la leen yonantu bi wax, kon lii leer na. Lii la leen yonantu bi wax. Kon nag mbir maa ngóob, lii la leen yonantu bi wax. Kon nag yéen waa Lansaar gore leen, li ngeen xam a gën li gaa yi xam, li ma leen defal a gën li ma defal ña leen jiitu woon. Gaa ya yóbbu nañ xalal ja, yéen yóbbu ngeen yonantu bi Yàlla bi. Lu ngeen bëggati? Tànn naa leen ci biir ñëpp. Su ñëpp soobu woon yoon, ma topp yoon wa ngeen topp. Wallahi kon nag ala kulli haal na ngeen muñ te ngeen doyloo. Moo tax bakkan dafa xiir, dafa xiir ci xalal. Kon nag xare baa ngoog, boo ma toppee suba ma wax ak yow nag ci xaswatu Taif moo cay tegu rek, umratul qadaa ñëw. Su ko defee Tabuk ñëw, xare jeex, muy ñetti xare rek moo ci des. Maa ngi ak yow ci 24 xare. Boo ma toppee suba ma dugg ak yow nag ci juróom ak juróom benn ak juróom ñaar, xare jeex. Mu des saraya yi nga xam ne yonentu fa xeble waaye demut, mën na 40 ñàngal ak ñeent. Maam Khalifa def na ko téere spécial, danaa ci ànd ak yow, muy saqiratul ataaya fil wufudi was saraya. Danaa ci topp ak yow ba nga xam xare yo njàngal yooye benn bu ne fi mujj. Topp ma suba ci waxtu wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب